Bu ñu demee ci beneen point, mën a am possibilité ci beneen point.
Ah, ce serait bien.
Bu ko defee ñu mën a def benn débat boo xamante ni si dina lucide. En plus ñuy déglu nañ mën a xam exactement li ñuy wax lan la. Alors 45 milliards armement yi nekkoon jamonoy nguur gu Macky Sall, Abdou Karim Sall moom moo nekkoon li nga xamante ni si moo di ministre de l'environnement. Gis naa nag ñeneen ci ay plateforme ñu tudd ki nga xamante ni si moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Je ne sais pas nag ci ban côté ci lañ ko ci tuddee, mais en tout cas ñu ngi ko tudd. Mais nan xam ne Abdou Karim Sall moom il était au cœur ci li ci xew. Alors 45 milliards d'armement yi, yéen ñi nekk actuellement l'actuel pouvoir, ñu ci bëri jàppoon ne Macky Sall armée daf ko jëndoon pour noot ñi nga xamante mooy askan bi ci jamono manifestation, peut-être jàmmaarloog ñoom ci wàllu. Mais il paraît que liñ jot a gis ci ay matériel ak équipement armée bi, eaux et forêts entre autres, li ñu fi def day mel ni daal c'est Yàlla ak Yàlla nuroowuñu ak li nga xamante moom la opposition ban jàng ci def.
Waaw kay, xam nga Abdou Karim Sall, premier ministre wax na ci assemblée, ñëpp di dégg. Te li mu wax loolu am, du ma ci delluwaat parce que kooku moom mooy xutb bi. Kooku lu mu la wax dutal baaraam.
Premier ministre.
Maa la wax lii de.
Lu la wax am na.
Mille milliards.
Lu mu wax daal.
1000 milliards yi mu waxoon, ana ñu?
8 milliards yi, kan moo ko?
1000 milliards.
Du xam ngeen vingt Xam ngeen lu ngeen yore, xam ngeen loolu gars yi 500 milliards lañ jël, 5000 milliards.
Xamuñu ko.
La mooy juróomi milliards?
Lan sàcc?
5000 milliards.
La mooy juróomi milliards?
5000 milliards.
Non, man waxuma la waxu 5 milliards, dama la ne non, da nga ma ne da nga ma ne da nga ne non, da nga ne.
Dama ne Li ma la wax du xoolal.
Non, da nga ne.
Non, bàyyi ma ma àggale.
Non, da nga ne, da nga ne.
Damay bàyyi man ma àggale ci li may wax.
Non, dama ne- non, dama lay laaj.
Doo ma relancer yow, man ngay bàyyi ma wax.
Ayca.
Xam nga lu ma la wax, su ma paree nga wax. Dama ne loolu ñu sàcc, nañ ko génn indi ko.
5 milliards bari na de.
Dama ne.
Fi réew mi toll.
Waaye dama ne ñii dañoo sàcc réew mépp lañ sàcc.
Le micro.
Dañu sàcc, xoolal réew mi.
Jàkkaarloo caméra bi.
Réew mi dañ ko sàcc. Ñii foog ñu wax ak ñoom. Parce que xam nga lu tax? Dañu nekk ci mennum réew moo xamante ni saa su ne dañ ne woon Ousmane moo fi xool, moo fi indi violence.
Xoolal caméra bi. Xoolal caméra bi.
Loolu lan wax. Benn.
Xoolal caméra bi, xoolal caméra
Beneen bi ci des, non, yow doo ma xooloo, bàyyi ma rek ma wax li may wax.
Non, dama gis nga nice bi nii rek.
Beneen bi ci des Beneen bi ci des mooy danoo waxoon ni Ousmane Sonko, lépp lu fi tàkk moom moo ko taal. Loolu da leen wax. Ma jàpp ni waa lépp lu fi loo xam moo tàkk ci réew mi, Ousmane Sonko moo ko taal. Waa ma ne kan moo yoroon almet di taal? Loolu laay laaj. Kan moo yoroon armée? Kan moo yoroon lépp loo xamante ni mooy la nga xamante ni boo dalee ci kaw nit xañoo ci moom benn jour benn bi ay minute? Ñu bëgg a wax ni Ousmane Sonko moo doon taal arme yooyu ngay wax ne Abdou Karim Sall daf ko jënd. Looloo am. Abdou Karim Sall, ñoom dañoo jënd woon ay armes. Armes yooyu ñu jënd woon, mais ñun leen ci doon jéem a kii, loo am na.
Ah oui.
Ñi dee anañu? Fu leen reye? Ñi dee fan la Ñi dee.
Ñi dee, ñi dee ci fan? Ñi dee ci fan?
Ñi dee ngir xeexal réew mi.
Non, ñi dee ci fan?
démocratie.
Ci fan?
Dama ne Dama ne 2024 li fi am gis ngeen ko.
Ci kañ? Mooy ci manifestation yi.
Waaw, gis ngeen ko. Xam nga jarul di laaj laaju tey.
Waaw, moo tax ma lay laaj pour nga précis ci li ngay wax.
Non, jarul di ma posé waat question parce que yow li may wax xam nga ko. Yaa ngi woon ci réew mi.
Précis rek yow tam ci li ngay wax.
Non, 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 man du ma bëgg yow nga may wax. Non, du question calmer. Dama ne su may wax man su may wax dama bëgg toujours yow booy wax ma déglu la. Moo tax bu may wax rek bàyyi ma ma wax. Bu ma àggalee damay toog déglu la.
D'accord.
Nga dal. Parce que li may wax lépp non, déglu.
Man kay yow laay calmer, Yow laay calmer.
Li may wax lépp xam nga ko, sama waa ji.
Non, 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 man kay Xaw ma ci dara.
Li may wax nii yëpp xam nga ko. Parce que ci biir nga bokkoon.
Non, xaw ma ci dara.
Te ak mooy li ma la wax ne dama ne la ñoom ñoo dàq diaboliser ci li Yàlla bind. APR gi lu fi yàqu, APR ñoo ko yàq. Man maa la wax lii, man Massar. APR nag dañu nekkoon ci benn nguur goo xamante ni dañu yaakaaroon nguur googu du mas a jeex. Mais rabu sama waati rek moo dul jeexal. Yàlla rek moo dul jeexal. Te bu nu dégloo ci communication président Ousmane Sonko, da leen daal wax ne leen nguur am na fu mu yem. Wax na leen ko ba tàyyi, dem leen ci ay vidéo. Te loolu yëpp ñoom xalaatuñ ko woon, ñoom. Ñoom waa APR.
Mbaa yaa ngeen koy xalaat actuellement nii rek?
Waaye ñun ñu xam loolu, ñun nguur fëkkul suñu bët.
Baax na.
Ñun nguur fëkkul suñu bët. Nguur fëkkul suñu bët. Li ma bëgg nag mooy ngeen xam ko. Li am arme yooyu ñuy wax, biñ koy dugal Sénégal, kenn taxu ko woon a jukk lu dul néewal doole président Ousmane Sonko.
Mais nit naka la mën a ji, naka la mën a dénk lu doon ne am réew nga jël ay armes ngir néewalaat doole? Loolu tamit est-ce que yaru na maanaa?
Waaw, mais Waa nit ki ngay xeexal, est-ce que peuple mën ngaa xeex ak moom?
Xel mën na ko nangu.
Peuple.
État tamit kenn du ko défier.
Dama ne état Sax damaa d'accord ñu ne état kenn du ko défier. État mënut a xeex ak peuple.
Mais état aussi kenn du ko défier, xanaa loolu dañu ko ci d'accord ak man.
Parce que xam nga lu tax ñuy défier état bi fi nekkoon?
Yaa yor xam li nga wax, yaa yor état fu mu nekk nii de.
Dañ doon Non, waaye déggoo li ma wax, man ñun ñoo yor état. Gis nga fii dara du fi lappi lappi.
Kon dina am yenn situation yoo xamante ne tey bu laajoon tey population bi jug xeex ak nguur bi fi nekk nii, loolu dinañ am légitimité boobu noonu.
Taw
Di nga ko nangu yow?
La laa dul nangu la laay.
Di nga nangu tey jii?
Waaw.
Mu am benn situation boo xamante ne tey majorité peuple bi bëgguñu ko, ñu génn di manifester wu ba mu am ay blessé wala ay mort, di nga ko nangu yow?
Ñan ñoo nu faloon?
Sénégal doo leen fal.
Sénégalais ñoo nu faloon.
Du sénégalais yi de.
Ñan ñoo nu faloon kon?
Ñiy nekk ci liste électorale bi nekk 1 million 800 xaw ma ñaata nekk 54.
Du ñuy sénégalais, ay lan la?
Dafa ndànk rek, da ngay ne une partie des sénégalais ñi nga xam ne dem nañuy voté ji.
Waaw.
Ñoo leen fal.
Ñoo nu fal.
Voilà.
Waaw, ñooñu ñu fal.
Mais loolu du sénégalais yi.
Waaw, defal ndànk, ñooñu ñu fal.
Bàyyi leen di utiliser affaire boobu naan di wax ne sénégalais yi moo ñu fal.
Ma ne, dama ne dama ne
Da ngay ne 54 pour cent da leen rectifier, defal ndànk, dama lay wax benn, da leen rectifier.
C'est que yow dama bàyyi ma.
Sénégalais yi faluñu leen.
Dalal.
D'accord.
Man
Ñii voté, bien que ñii voté wul amuñu raison, mais ñii voté, ñoom ñoo leen fal te ils font 54 % de l'électorat. Te élection yi te élection législative yi génn nii sax, chiffre bi dafa chuté.
Dafa chuté.
Waaw.
D'accord.
Ci li nga wax yow.
Continue.
Loolu am.
Loolu am.
Continue, Marcel, continue rapidement.
Li may wax nii, looloo am.
45 000 armement yi ak Abdou Karim Sall li nga wax.
Dama ne Abdou Karim Sall xam xoolal, bu ñu paree ci seen mbir ci nga xam lépp dëgg la. Dama ne Ousmane lu mu wax looloo am.
Ousmane baax na li wax muy dañ des.
Ba léegi mille milliards yi ma la wax nii léegi ba léegi waxaguloo 1000 milliards.
Ma ne Ousmane amul lenn lu mu wax ci Sénégal gii loolu dañ amul.
600 600 mille 6000 milliards yi ma waxoon ci Aliou Sall.
Waaye loolu ah.
Dafa am.
Waa ñin jàpp lan lañ leen jàppee?
Non, dama la ne.
Dama ne ñin jàpp lan lañ leen Dama ne Waaw.
Dama la posé deux questions. 1000 milliards yi mu waxoon. Wala loolu ay déclaration de campagne la.
Ci Aliou Sall.
Léegi après ma posé benn boobu, xam naa ne amuloo réponse bi. Léegi Aliou Sall.
Waaw.
Frère Macky Sall.
Waaw.
Bi Ousmane Sonko doon accusé que dafa détourné 6000 milliards.
Waaw.
Ba yow ngay laaj sa 400 000, parce que man bokkuma ci ñi ko doon laaj.
Waaw.
Ba yow nga ko doon laaj.
Waaw.
Ba am na ñoo xamante ne tey ñi ngi woo Aliou Sall di ko jéggalu.
Kan moo ko yow yaa ko
Te Aliou Sall en tant que bon musulman dafa teg kaamil. Aliou Sall dafa en tant que bon musulman, foofu nag la ñuy xamee ne.
Kooku ay indo la doon joué laa la wax, Xoolal Aliou Sall.
gis nga Sénégal, gis nga Sénégalais gis nga Sénégalais. Gis nga Sénégalais.
Indo la doon joué.
Soxnaa ji. Gis nga dañuy wax benn affaire te dee. Sénégalais. Xasuma leen, waxuma leen ñu ñaaw. Mais y a une majorité d'hypocrisie boo xam ne daf fi am.
D'accord.
Man mënuma comprendre un musulman ñëw teg kaamin, waat, teg ci baaraam di waat ne liñ may accusé amul. Te mu am beneen un soi-disant musulman yor kaamin ci télé, yor kaamin, waat di défendre nit, ne liñ koy accusé defu ko. Mu am keneen koo xamante ne dafa war a waat, teg loxoom ci kaamin, di naan la main sur le cœur. Te ba mu koy wax dafa tikke sax.
Yow waat daa jariñ dara sénégalais yi nga naan maa waat. Sénégalais ci waat lañ xoolal, gis nga Aliou Sall li mu wax gëmuma ci dara.
D'accord. Mais pétrole moom yéen a ko yéen a njëkk a jot bari de pétrole bi.
Dara laa ci gëmul.
Bàyyi palaan yi moom, bàyyi palaan loolu, bàyyi palaan, bàyyi palaan.
Bàyyi.
Bàyyi palaan yéen doon wax. Bàyyi palaan.
Bàyyi Plante.
Waaw. Bàyyi palaan moom daa mel ni waaw.
Pipeline.
Pipeline.
Waaw.
Waaw, yooyu amul woon.
C'est
Mais pétrole bi yéen a ko njëkk a génne noonu.
Non, pétrole bi moom xoolal ba ñu ne pe lañ ko fàtte di jaay.
Pétrole boo xamante ni avant ñuy ñëw.
Pétrole boo xamante ne
Avant ñuy ñëw genn wàll gépp jaay nañ ko.
Oui.
Pétrole boo xam avant ñuy ñëw sàcc nañ pétrole bépp jaay ko.
Mais peut-être premier bari bi yéen a ko moom.
Mais yow Sarr, yow est-ce que yow yaa ngi wax naan da ngay teg lépp ci xam-xam, mais yow.
Waaw, non, c'est que xam nga man dama bëgg, non, yow da nga bëgg a ruubee ruubee.
Il faut que ça sérieux.
Non, non, même sérieux quoi, parce que xam nga man c'est que dama bëgg
Non, defal ndànk, non, defal ndànk, non, defal ndànk, dama lay génne ci li nga nekk, defal ndànk rek.
Non, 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 yow mënoo maa defal ndànk.
Non, defal ndànk.
Da may bàyyi man maa nekk toujours yaay këf ci li may wax, boo ma bàyyi rek man dinaa wax li may
D'accord.
Non, parce que li ngay wax moo baaxul. Gis nga man débat wu ma peut di la bàyyi ngay dérouler di leurrer sénégalais yi. Boo waxee benn affaire bu jubul, dama lay gàgganti ci instant bi.
Non, yow mënoo ma gàgganti.
Li nga wax jubul.
Yow doo ma gàgganti.
D'accord.
Yow nga ne pétrole bi.
Deen ko sàcc, lu leer laa lay wax.
Yow gisuloo ministre du pétrole ñëw indi première goutte de pétrole jox ko ànd ak premier ministre, jox ko président de la République.
Dimbali ma.
Yow gisoo loolu noonu?
Xaaji pétrole Gis naa ko.
Non, defal ndànk. Non, defal ndànk, gis nga ko.
Doon tegal ima voilà.
Gis naa ko.
Mais non, attends.
Gis xoolal, gis naa, mi ngi nii.
Kon yow ba pare nga ne ancien régime moom moo jaay pétrole.
Ma ne yéen.
Sarr, génnal ci li nga ne.
Dama ne xoolal.
Sarr, génnal ci li nga ne.
Xoolal, ñun ci géej la ñuy liggéey.
Génnal ci, non, liggéeyuloo ci géej, niroowuloo ko sax.
Waaw, dafa ndànk, Waaw, dafa ndànk.
Génn yow liggéey ci géej dafa dara ci pétrole bi.
Boo ma dégloo dinaa la wax, dinaa la dinaa la Non, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, ma wax la li tax.
Boo ma newoon ci pétrole Ci géej ngay liggéey.
Man ci géej laay liggéey di da déglu ma.
Ay jën ngay def. ay pêcheur.
Waaw, déglu Xoolal Fi may nekk sax, pétrole yi ñoo fa nekk.
Non, defal naa.
Dama ne.
Ci géej ngay liggéey.
Côte yi may daw man, yi ma daan daw.
Mareyeur nga.
D'accord.
Pêcheur la.
Pêcheur nga.
Sama profession.
Est-ce que jën baa ngi tuuru comme ni ko sa leader waxee woon?
Ah, yow jën, yow yaa gisul jën wi, yow yaa gisul jën wi, yow da ngaa mënul am jën, kaay may la jën. Mënoo am jën.
Yow Kay balaa nga fiy jóge ba jël sa numéro nga jox ma ci coow.
C'est que dafa am yoo xam ni da ngeen ni dafa am loo xam.
Mais est-ce que yaa ngi may, waaw, loolu moom boo ma mayee jën.
Waaw, dama
Defal ndànk, boo ma mayee jën, je te défie, je te défie.
Jën bu baax.
Te boobaa bis bu amee, dinaa ko filmer, wane ne sama nouveau copain may na ma jën.
Xoolal. Xoolal. De xoolal.
Maa ngi doog a gëm. li Pe waxoon, defal ndànk rek, parce que dafa newoon jën dina tuur ba ñu mayee.
Dama ne.
Bis boo ma mayee jën, waxuma la nga may ay ñaar ak ñett, may ma quantité bu doy nga xam ne naa ci mën a dépenser une semaine.
Saana nag, yow da nga bëgg lu yomb, Saana.
Xam waaw, kii lu yomb lay Non, lu yomb lay Non, dama ne, yow lu yomb ngay wër.
Dama kaa bëgg jox dëgg. Dama ko bëgg jox dëgg. Léegi nag léegi nag ñu ngi wax affaire pétrole, léegi yow ñu ngi wax ci affaire pétrole, nga ñëw di fi indi ay affaire bu jën.
Waaw, déedéet, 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 waxuñu ca. Da nga ne ma ci affaire jën ngay li, yow yaa ma laaj, yaa ma posé question.
Mais tontu ci loolu nga ma tontu.
Waaw, léegi li ma moo tax ma ne la Waaw, moo tax ma ne la ci géej laay liggéey.
Mais yow ñu ngi wax ci pétrole, nga ne ma ci géej ngay liggéey.
Boo ma da nga ma nangu Parce que boo
Waaw, léegi yow liggéey ci géej taxul nga liggéey ci pétrole.
D'accord, c'est bon.
nangu la déglu kay, mënu laa Man mi liggéey ci géej, boo ma déglu
Léegi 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 Massar, léegi Massar, léegi Massar, léegi Massar, terminé ci ak armement ak.
Voilà.
Armement yi, lu mu ciy wax xamu ci dara.
Ma ñëw ma laaj la, ma laaj la.
Da ngay boo déglu parce que nanguwul xoolal Nanguwu leen li ñuy wax.
Dossier amu ci dara, c'est pendant devant la justice.
D'accord, vas-y.
Mooy li tax nanguwu leen.
Ñu ngi lay déglu.
Mooy da ngay na fowe xelu Sénégalais yi.
Ñu ngi lay déglu ci armement yi.
APR laay tudd.
Waaw, wax ci armement yi, wax la
Dama ne armement yooyu ñuy wax, Abdou Karim Sall moom ñuy wax. Dama ne loolu la uti woon pour néewal doole président Ousmane Sonko. Te ki ko def, kii responsabilité bi mooy Macky Sall. Li may wax du dañ.
D'accord, ok.
Xam nga nit boo koy topp mu ëpp la xam-xam fuuf. La ngay jaay yow daq di jaay da nga mën a politique wala da nga mën a jëbali, parce que Macky Sall li mu fi nekk woon, maanaam dafa ja da doon dem ba dafa jaayoon Sénégal, dafa jaay Sénégalais yi.
Faites-nous oublier Macky Sall.
Non, yow, non, c'est que non, xam nga yow dama bëgg nga dal.
Fàtteloo leen ñu Macky Sall.
Dama bëgg nga dal. Saa bu ma la piqûre rek nga yëngu. Bàyyi noppi, da ngay noppi.
Man damaa tul ci seen piqûre.
Man soo ma nangoo boo xoolee, boo nangu li may wax, dafa am da ngay déglu may wax li may wax. Soo paree yow nga jàkkaarloog man di wax li may wax.
Xoolal photo.
Ngay wax man dama ne bu may wax man da ngay déglu li may wax.
Xoolal Biram ak premier.
Parce que nangoo déglu. Yow ñu ngi ci xoolal.
Xoolal Biram Souleye ak premier goutte pétrole bi.
Gis nga débat du ma ko xool parce que loolu xam lu tax du ma ko xool mooy dañuy débat te dama ne la xam-xam la ñuy débat.
D'accord, rapidement, vas-y.
Li ma lay wax nii da nga ne xaw ma ci dara.
Dégg
Dama laa bëgg a wax ne la yow yaa ko wax sànq ci biir wax. Jarul ñuy indi benn dossier. Li nekk ci yaa ko wax léegi, yaa ne jarul sax sénégalais yi booy wax ak yow, yaa ne sénégalais yi.
Loolu de. Jarul Waaw.
Booy wax ak ñoom, wax la ñoom ci wolof, moo ko wax wala waxu ko?
Waaw, loolu moom Nañu wax Olof.
Yaa ko wax. Comme nañu wax ci wolof. Du ma indi sax ay document, dama ne du ma indi ay document, dama ne la li may wax ci sama bopp la nekk.
ndax ñu mën a comprendre.
D'accord.
Pour wax la ni ponkal mi moo mën ñëpp muy Ousmane Sonko.
Ok.
Moo mën ñëpp.
Merci, d'accord.
Abdou Karim Sall moom ñuy wax. Arme yooyu ñuy wax, dañ ko jënd pour néewal doole président Ousmane Sonko laa la wax.
D'accord.
Li tax nag ñu def loolu, dem nañ ba seeni pexe jeex. Xamuñu fu ñu jëm. Comme xamuñu fu ñu jëm, dinañ ne waa ji dinañ ko fagaagal ci lépp lu mën a doon moyen bu ñu mën a ut, nañ ko ut pour fagaagal ko.
Xoolal caméra bi.
Te ma bëgg ngeen xam ne fii opposition amu fi. Opposition bi ngeen wax ni amu fi, parce que yéen li ngeen yaakaar sax da leen di nax, da leen di nax de, daf leen ndànk.
D'accord.
Mënuñu réew mi ñu nekkoon. Lu fi am, ñun ñëpp a ko xamoon.
D'accord.
Ñun yoruñu woon ay fital. Yoruñu woon luy taal. Nit bu fekkee da nga jënd ay arme ne dama koy dóoree sama askan. Non, war na noo xoolaat suñu bopp.
D'accord, merci.
C'est pas possible.
Looluy dëgg.
Ok.
Wax jépp laa la wax, looluy dëgg, te ñoom dinañ rendre compte justice.
Ok.
Du leer laa lay wax ni.
D'accord.
Ousmane lu ma wax da ciy teg, xool li ciy dul baaraam. Lu mu wax da ciy dul baaraam.
1000 milliards de.
Te parce que bi mu ko koy wax Waaw, dama noppil bu dama ne.
1000 milliards de ba léegi waxaguloo.
Rapidement.
Ousmane bi muy wax assemblée, bi muy wax Abdou Karim Sall, lu mu def nag ñu jox affiche, daa toog di xool. Daa toog di reetaan parce que xam na li mu koy wax. Bi mu ko nee yow sa bopp, jarul sax ngay wax, xam nga am na lu la ko may. Mais après seen problème yéen, xaar ba ma pare ci yéen.
D'accord.
Looloo am.
Ça c'est une menace, hein.
Oui.
Ministre du menacer yow tam. Alors.
C'est malheureux.
Sana, ñu ñëw ci 45 milliards ak moyens di ko doon wax déjà.
Malheureux,
Wax na ko sànq, mu nekk des mots premier ministre proféré woon na ko à l'endroit de Abdou Karim Sall. Tey